Non, xam nga Modou Lo lan moo tax bëggatumaa wax si moom. Barke Serigne Fall, xam naa ne ñemewul woon.
Modou Lo ñemewul.
Man xam naa loolu.
Foo teg loolu?
Parce que maay déranger. Bu ma ñëwee, bu ma tuusee mu neex, su ma dëggalee sama bopp, làmb bi jeex, su ma bëree kenn du wax. Te arbitre dañoo arbitre yi wër enceinte bi yëpp, ñu wër CNG, dañoo ñëw ba si man félicité ma.
Ci lan?
Dama dangay yombal suñu liggéey, du nekk sax di yëkkati ay Non, sama supporter tamit waxi noonu.
Du ñu guddee.
Yéene ba togg affiche Modou Lo Ama Baldé, mais xibaar moo ñu dab ne combat bi fi ñu ko doon séentoo dootul mënati nekk, c'est bien ça?
Waaw, effectivement, li nga wax dëgg la. Combat bi jàppoon nañ ko pour le 13 mars. Li ñu waroon yëpp ñun def nañ ko, mbër yi tamit li leen waroon, télévision yi ñuy liggéeyal li leen waroon koy def. Mais nag Yàlla mi dara teewul dafa ñëw ak ndogalam. Ndogalam mooy Modou Lo dafa am choc. Choc boobu nag, wax dëgg Yàlla, moo tax combat bi dootul mën a ci am le 13 mars.
Choc bu ñu déggee choc, choc lan la exactement?
Je vous reçois très mal, Simon.
Waaw, peut-être xarala yee dama ne boo waxee choc, ban genre choc la?
Voilà, Modou Lo en fait dafa am choc bu mu def entraînement France bi mu nekkee France. Donc moom mu ngi egg ci Sénégal jeudi à lundi à 15 h 20 ci la egg si. Donc bi mu eggsee itam, affaire boobu sonal ko ndax dafa am rupture de ligament ci épaule jaune bi, épaule gauche bi. Donc bi mu demee hôpital aussi, ñu bindal ko ay kayit. Kayit yooyu bi mu ñëwee jébbal ma ko par le biais de son manager. Man nag manager am ñu ngi nii CNG lañu jóge léegi nii, gisee nañu ak président Bira. Jébbal nañ ko kayitu hôpital yi nga xamante ne moom lañ ñu jox. Moom itam médecin CNG convoqué na ko suba. Waaw, dina dem aussi pour ñu confirmer loolu parce que dafa war a dem subir opération États-Unis wala France. Waaw, noonu daal mbir mi demee.
Kon daal instant bii nii mën nañu wax ne le 13 bi ñu doon séntu mënatul am, mais peut-être graaw na wala garaawul, parce que rupture de ligament, pour ñuy def sport quand même xam nañu ko. Ça veut dire que vraiment le lutteur moom vraiment mënul bëre, mënul bëre.
Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Non, moom loolu moom c'est sûr et certain, moom mënul bëre le 13 moom. Loolu moom xam naa ne man mii ko gis aussi, ni ma ko gisee, loxo bi dañ ko immobiliser. Gis naa ko. Donc sànq daal lañu jël kayit yëpp yi jóge hôpital jébbal ko CNG. CNG aussi woo nañ ma sànq ba ma woo ko moom pour suba la war a dem ci médecin CNG. Ñu confirmer peut-être demain ci guddi wala après demain lay dem France wala États-Unis pour dem subir opération.
C'est vrai que ndogal moo ñëw, mais mbër mi ci boppam ci ban état d'esprit la nekk?
Waaw. J'ai pas compris, ah.
Ma ne peut-être ndogal moo ñëw, blessure am, mais mbër mi ci boppam moom Modou Lo ci ban état d'esprit la nekk instant bii nii, mentalam?
Non, Modou Lo kay moom, wax dëgg Yàlla, il est abattu, Simon, bu dee Yàlla dëgg la dëgg, parce que affaire yi metti na ci ñëpp, parce que ñun aussi investissement bi ñu defoon yëpp di xaar le 13 ñëw. Lépp luñ ci def, wax dëgg Yàlla, ñemewu ma sax taxaw fii ci rajo bi di ko fi wax. Damay xam ne ndogalu Yàlla bu ñëwee da ngay accepter rek. Waaw, accepté nañu nag ndogalu suñu borom ñëw na, amul problème. Donc voilà, dinañu xool, mais Modou moom xam naa ne moom ku ko xam aussi xam ne borom jom la.
Quand adversaire
Modou bu taxawee ba ne.
Adversaire am jot ngeen ci waxtaan wala yëg nañu?